Mbokku jullit yi, noo ngi sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko kennal, di ko màggal, di ko wéetal, di julli di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sant suñu Boroom bi nga xam ni lépp lu mu dogal day wéy, moo séddale wërsëg yi, moo séddale itam àpp yi ci diggante ay jaamam. Jaam bu ne la nga war a am ci wërsëg, suñu Boroom bind na ko la jiitu ngay juddu. Jaam bu nekk sab àpp ci lu mu mën di doon, fa nga war a nekk, dëkk ba nga war a dund, jamono ya nga fa war a nekk, kañ nga fay tuxoo, kañ ngay dem feneen, lépp suñu Borom programme na ko ba pare. Kon dunduk suñu Borom, dunduk doomu aadama daal, suñu Borom programme na léppam ba pare. Te lépp lu mu dogal nag day wey. Suñu Borom moo dogal ni ñii de dinañu nekk ci bànneex, moo dogal ni dina am ñu nekk ci aw tiis aku naqar. Kon ñu ngi sant suñu Borom moomu mi nga xamante ne si lu am moom la, ci lépp loo xamante ne si dogal na ko. Di seede ni moom rek moo di buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga di dëgg, ñàkk gaa jaamu di lor. Di seede ni sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub yonent yépp te mooy ndawam li mu yabal ci àdduna yépp. Yal na Yàlla sax di julli di sëlmal ci moom ak ci ñi koy topp ak ñi xeeñ ci sunnaam fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ba keroog ñuy dajeek suñu Boroom. Bu loolu wéyee, ma leen di dénk ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla da nga mucc. Di leen moytandikuloo mooy Yàlla, ndax ku mooy Yàlla da nga perte. Di leen dénk sax ci jaamu Yàlla, ndax ku soog sax ci jaamu Yàlla teg ko ci sunna yonent bi, mën ngaa làq ngërëmam. Te di leen tere, di tere sama bopp, ñu moytandiku topp suñu bakkan ak suñu bànneex ci lu ko neex rek, ndax képp ku topp bakkanam ak bànneexam, kooku dana réer, te ku ko topp moom moomee itam dana la réeraale. Di leen dénk, di dénk sama bopp, ñu gaaw ci tuub, rëccu lépp lu ñu defoon, lépp lu ñu yéene woon, lépp lu ñu xalamoon ci ay ñaawteef, wala ci naka sa dudul noona, wala ci jubadi, wala ci ndëngte, ñu gaaw ko tuub balaa muy wees. Te ñu maase xam ni képp kuy tudd suñu Boroom, suñu Boroom dana la tudd. Kuy fàttaliku Yàlla, Yàlla dana la tudd. Te suñu Boroom nag, lépp lu ko waay dénk, bu ëllëgee boo ñëwee da nga ko fa fekk, dara du ci sànku. Yal na kon nag muy ndénkaanale, di ndénkaane lu baax, di yéene ju baax, di jëf ju baax, di yéene ñépp jàmm. Yàlla bu mu nekk ndénkaane la di loo xamante ni ci seytaane daf cee jiitu ak bakkan ak bànneex. Bu loolu weesoo itam, nañu moytandiku suñu jamono ji ñu nekk te bàyyi ko xel. Jamono ji loo xam ni li fi nekk ci aw yiw, li ci des ci wiiw tuuti na lool, te li fi nekk ci ay balaa ki mitit ak naqar itam bari na lool. Maanaam li fi nekk ci aw yiw néew na lool, li fi nekk ci musiba ki balaa bari na lool. Kenn ku nekk yaa ngi def sa yitte jagal sa àdduna ci sa intérêt yi bopp kese. Ñi sàggan ñépp sàggana ni lu fi waay dajale, lu fi waay am, mawtu dana ñëw benn bis tàqale la ak moom. Bu dee nguur, bu tàmbalee faw mu am fu mu jeexee. Bu dee alal, lu mu bari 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 nga dajale ko itam, jàpp ni sa alal la, lenn rek moo cay sa wërsëg. Li nga sol ràppal ko, jaamoo ko Yàlla. Li nga lekk mu rees dugg ci sa deret, nga am ci kàttan, jaamoo ko Yàlla. Ak li nga xamante ne si saraxe nga ko, ñu bindal la tiyaaba, dencal la ko. Leneen lu ci topp, alali jàmbur nga dajale, da ngay dem bàyyi ko fi, suñu Boroom indi ñi nga xamante ne si ñoo ko war a jariñoo, ñu jariñoo ko. Nañ bàyyi xel ñun ñëpp ci loolu te xam ni dafa mel ni diine dafa tumuranke léegi comme na mu tumuranke woon ci bu njëkk, ndax jikko yi soppeeku na, waxin yi, jëfin yi, li ciy méngoo ak li gërëm, li diine gërëm lu néew la. Te kon nag war nañoo bàyyi xel bis bi nga xamante ni ca la ñuy tase ak suñu Boroom, bis bi nga xamante ni si cër bu nekk da nga taxaw nga wax la nga musoon a def. Te bu boobaa benn attekat rek moo fay am, mooy suñu Boroom subhanahu wa taala. Bis la boo xamante ni amul benn bakkan boo xamante ni si da nga fa am loo liggéeyul woon, lu dul koo xamante ni si dañ laa tinu. Bis boobu mooy bisub suñu Boroom. Te ñu xam ni dikk na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ñeent de bokk na ci màndargam texee di ñàkk kersa ci say wax, ci say jëf, ci say doxaliin, Sa diggante ak doomu aadama yi, nee na loolu màndargam texee di la. Xol bu xat, xol bu ñuul, xol bu ñaaw itam boo xam ne yéenewul kenn jàmm, nee na ci màndargam texee di la. Ak xër ci bëgg nguur, xër ci bëgg alal, xër ci topp sa bakkan, yi itam màndargam texee di la. Ak bari ay mébét, lu nekk nga koy mébét di teg, di mébét di teg, di mébét loo xamante ni yow wóolu wuloo ni ndax yow li lépp da nga ko jariñoo wala da nga ko def. Bu fekkee mébét ba nag loo xamante ni si soo ko réalisé, bu la jariñul yow ci sa bopp, dana jariñ askanu doomu aadama, dana jariñ julit yi. Loola moom mébétal loo ci man, loo ci mën a def, def ko, ndax soo demee bàyyi ko fi itam, ku ca jariñu ku ne, yool ba dana la fekk fa nga nekk. Ñu maase nag ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy borom jàmm, fu mu sotti jàmm foofu am jàmm. Ñu ngi koy ñaan Yàlla sotti jàmm ci suñu réew, sotti ko ci mbooleem réewu julit yi. Su ko defee, may ñaan ñu maase ànd ñaan ñaan gi nga xamante ni bu gàtt la. Su ma ko waxee, ñun ñëpp ñu maase àndandoo topp ci, ndax Yàlla man ñoo dox suñu diggante ak suñuy noonu yi ñu gis ak yi ñu gisul, dox diggante noonu jullit yi ak diggante yi noonu boppam, ak diggante yi noonu képp koo xamante ni si gëm nga diine. Kon ñu maase wax ni: xasbuna Allahu wa ni'mal wakil, xasbuna Allahu wa ni'mal wakil, xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Allahumma inna naj'aluk fi nuxuuri a'daa'ika, a'daa'i nabiyyik, a'daa'i ddiin, a'daa'ina wa a'daa'i almuslimiin. Allahumma inna na'uudu bik min shururihim, wa yamkuruuna wa yamkuru Allah, wallahu xayrul maakirin. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na suñu Borom nangul. Taqabbal Allahu minna wa min jamiici almuslimin, fa innahu jalla ala daaka qadir wa bi ijabati daa'in jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin. Qumu ila salati yaghfiru Allahu lakum.